Kon ñu dugg ci daje gi Ibrahim daje woon ak Namruus. Seydina Ibrahim daje na ak Namruus ibnu Kanaan. Namruus dafa doonoon buur ci jamono Ibrahim. Namruus daf daan woote ak yàlla, li woote ni yàlla la. Bi mu daan woote ak uluhiya, ñu wax ko ni ko Ibrahim am na xale bu feeñ fii ci sa biir moomeel gi, mi ngi woote jaamu beneen yàlla bu dul yow. Bi ñu ko waxee mbirum Ibrahim, Namruus yónnee ñu di ko ñu wooyi ko. Mu mel ni bi mu ñëwee ba jàkkaarloog moom, waqante wii alxuraan nettali nu moo dox seen diggante. Moom la alxuraan di wax ne: alam tara ila alladi xaajja Ibrahima fi rabbihi an aataahu llahu almulka iz qaala Ibrahimu rabbiya alladi yuhyi wa yumiit qaala ana uhyi wa umiit qaala Ibrahimu fa inna allaha yaati bishamsi min almashriqi faati biha min almaghrib fa buhita alladi kafar wallahu la yahdi alqawma alzalimin. Kon aaya bi mi ngi wax ni mi ngi wax yonente bi ni ko ndax xamoo xibaaru ki doon weranteeg Ibrahima ci uluhiyatullahi wa wahdaniyati, di weranteeg Ibrahima ci weetu yàlla ci ak yàlla. Daal ni ko sababu werante boobu yi mooy jëmm jooju yàlla daf ko jox ak nguurug àdduna, te nguurug àdduna googi mu ko jox moo ko yóbbu ci waru. Nguurug àdduna googu sunu borom jox moo sabab mu rëy rëylu ci kaw ate yàlla yi. Nguurug àdduna googu sunu borom jox moo sabab mu yéemu ci kàttanam. Buur ba bi sunu borom jox nguurug àdduna moo laaj Ibrahim meloy yàllaam ji muy woote. Ibrahima tontu ko ni ko mooy kiy dundal di rey, ni ko mooy kiy sos ak dundu, mooy kiy amal ak dundu, mooy kiy rekki ak dund ci nit. Waaye buur bi waru gim waru ci kàttanam daal di tontu Ibrahim ni ko loolu man mën naa ko, ndax ma itam danaa rey, danaa dundal, danaa rey. Ibrahim ni ko loolu noo koy defee? Buur bi ni ko damay jël ñaar ñoo xam ne dañ leen a àtte ba war leen a rey. Su ma reyee kenn ki, kooku rey naa ko, su ma jéggalee ka ca des mel na ni dundal naa ko. Loolu mooy may itam mën na maa rey, mën na maa dekkal, ana uhyi wa umiit. Waaye wax jooji ku ne xam na ni lay wu yàqu la, werante képp lay andi wu gudd wu dul amub yemukaay, ndax moom ci jëmi boppam bu doon xam dana xam ne dund gi tax ñuy wax mooy sos ak dund gu amutoon. Waaye rey nit bàyyi kee, loolu bokkut ak dekkal, bokkut ak amal ak dund, bokkut ak yuhyi wa yumiitu ji sunu borom di wax. Moo tax Ibrahima guddalul werante woowu, dafa daal di jàdd jaar ci weneen yoon ngir dagg werante wi, ngir teel koo jeexal. Ibrahima ni ko waaw baax na, léegi yàlla mii sama borom, jant bii nga gis moo koy jële penku di ko yóbbu sow. Léegi bu fekkee yow itam am nga kàttanu rey ka dekkal di diir mbagg sunu borom, léegi jant bii fexeel ba jële ko sow yóbbu ko penku. Mooy fa inna allaha yaati bi shamsi min al mashriq faati biha min al maghrib. Waaye bu bam waxee loolu mu daal di gëlëm, mu daal di loom, fa buhita alladi kafar. Mu ne ko waaw léegi woote nga ni mën ngaa rey, mën ngaa dekkal, léegi feeñalal sa kàttan ci soppi doxiinu jant bi. Léegi jant baa ngi jóge penku, yow wëlbati ko mu jóge sowu. Léegi loolu ba mu ko waxee nag mënatu ca dara, dafa daal di loom di log-logal. Kon aaya yii sunu boroom wax ci alxuraan leeral na woote gi buur boobu doon woote ak uluhiya, di woote ni mën naa dundal, mën naa rey. Mu mel ni day wooteel boppam ak yàlla. Waaye loolu ñun danañ ci dégg rek ni alxuraan Jamono bu ne science day ñëw, ña ko wedde woon it jamono bu ne ñuy trouver ci science luy dëggal ne alxuraan wax yu la bu jógee ci suñu borom. Ndax jamono bi ñu toll ci musée bi ñuy wax Ashmole ci Angleterre, dañ fa bind turi famille yi nga xam ni ñoo doon àtte Babila ginnaaw walma. Alluwa yi nga xam ni dañ ko faa denc te ñi ngi ko jële woon ci jeexiti yiñ gase ci suuf, te mooy xam-xamu anthropologie bi ma doon wax léegi. Jeexiti yiñ doon gase lañ jël analyser ko, nattu mbind yee ca nekkoon ba gis segg turi buur yooyu. Lañ ca bind ca alluwa yooyee mooy buur yi dañoo wàcce ci asamaan ñëw ci kaw suuf ngir àtte ko, ginnaaw bu ko Yàlla laabalee mbugal ña fi doon yàq ba laabal ko ci yàq-yàq yi la fi wàccee buur yi, daal ne buur yi ay yàlla lañu yu jóge ci asamaan yoo xam ne dañu leen a war a jaamu, dafa war ci njaboot yi ñu di leen jaamu. Loolu mi ngi nekk ci téere ba tudd Ibrahim Abul Anbiya, te Abbas ustaas bi ñuy wax Abbas Mahmoud al Haqaat taalif ko, moo indi xam-xam yooyu ni mi ngi nekk ci mi ngi ko jëlee ci musée britannique, musée bu Angleterre bi ñuy wax Ashmole. Kon loolu ginnaaw buñ gëstoo ñoom seeni jeexit bay wax rek, dafa mel ni dañuy ñëw di dëggal si alxuraan ji Yàlla wàcce woon ci yonente bi te ñu weddi woon ko. Naka noonu Ibrahim ci histoire am ba tey, kàttanu Yàlla ci dekkal way dey, gëm bis penc ak gëm ni lu nit def ci aw yiw mbaa aw ay sunu borom dana ko fay bu bés boobee, ak gëm ni Yàlla mboolem ñi dee dana leen dekkal. Loolu dafa bokk ci ponki pas-pas wu islaam, ponki pas-pas yi Yàlla yónni woon yonente yépp sax gëm bis penc def cee bokk. Ibrahim amoon na kàttan, amoon na lool ak ngëm ci ni sunu boroom am na kàttanu dundal ñi dee yowmal xiyaam, dekkal leen. Am na gëm-gëm ci ni sunu boroom am na kàttanu dekkal leen, waaye li mu doon sàkku ci sunu boroom mooy mu jox ko misaal muñ mën a yëg, mu jox ko misaal ngir loolu gën a dalal xelam, gën a dëgëral ab xolam ci ngëm-ngëmam boobu. Waaye sunu boroom nangul na ko càkkutéefam loolu mu sàkku, won ko kàttanam ci ni muy dekkale lu dee. Loolu yi xissa boobu moom doon sunu boroom di nettali alxuraan di wax ni wa iz qaala ibrahimu rabbi arini kayfa tuxyil mawta. Ni nga wax yonte bi ni ko fàttalikul wala fàttali leen bis ba Ibrahima waxee ni yow sama boroom won ma nan ngay dekkale way dey. Sunu boroom ni ko awalam tu'min? Qaala awalam tu'min? Qaala bala walakin li yatma inna qalbi. Xanaa gëmu? Mu ne ko axakay, waaye dama bëgg a dalal rek sama xol. Qaala fa xus arbaatan min at-tayri fasurhunna ilayk summa ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'a summa ad'uhunna yaatiinaka sa'ya wa'lam anna allaha azizun hakim. Ay ku ko seetantal dana gis ne Ibrahim sikkut ci gëm gim gëm kàttanug Yàlla ci dekkal way day yawmal xiyaam, waaye dafa mel ni daf doon sàkku rek aw melo woo xam ni melo yaqiin lay doon. Mu laaj sunu borom ni ko nan ngay dekkale way day, laaju ko ni ko ndax da nga dekkal way day. Kayfa tuhyil mawta la ko wax, waaye néew ko hal tuhyil mawta, naka nga koy dekkale la ko laaj, waaye laaju ko ndax da nga leen dekkal. Kon laaj bi laaju nit la ku bëgg xelam dal, ku bëgg dalal xelam ci mbir, ku bëgg te bañ am benn sikk ci mbir. Lan la ko sunu borom tontu? Sunu borom daf ko wax ne ko jëlal ñeenti picc, yor leen, téye leen ba xàmmee leen bu baax, nga rey leen, daggate leen. Boo leen daggatee def leen ay saam, def leen ay saam, doj wu ne nga xam da ngay rey picc yi, ñeenti picc yi da nga leen di rey, daggate leen, def leen ay saam, fu ne nga saam fa dara ci ñeenti doj, woo leen nag.
Boo leen woo danañ ñëw, danañ la wuy si bu gaaw. Yii di naaw, yii di dox, te xaaj bu ne dana jóge fa mu nekkoon dem tafu ji ca picc moom bokkoon, ba picc ma doonaatum picc ànd ak dunqam yépp ñëwandoo. Boo leen xoolaatee ñu mel na mel, dara lu ci sikk. Ni ko Yàlla sunu borom tegal ci Ibrahima ni ko na nga xam ni Yàlla tëlewul dara te ku amu xereñ la. Alfaxru Razi day wax ni li ñu jublu ci tudd misaal mi, liñ ci jublu mooy joxe misaal mu leer ci ni ruu yi di delloo ci yaram yi ci yomb, ci ni mu yombe suñu borom, muy lépp benn baat lay doon, lay lijjantiku lijjantiku. Buñ jógee ci loolu ñu dugg ci gàddaay gi sunu maam Ibrahima gàddaayoon dem Saam, jóge Saam dem Misra, jógewaat Misra delluwaat Saam, sax fa di fa dund. Loolu la sunu borom di nettali ci aaya alxuraan bi ñuy bëgg a jàng. Fa aamana lahu luutun wa qaala inni muhaajirun ila rabbiya innahu huwa al-aziizu al-hakiim wa wahabna lahu isxaaqa wa yaquuba wa jacalna fi dhurriyatihi an-nubuwwata wal-kitaaba wa aataynaahu ajrahu wa innahu fi l-aaxirati la mina saalihiin. Waxaat ci beneen aaya ni wa najjaynaahu wa luutan ila al ardi allati baarakna fiiha lil aalamin wa wahabna lahu isxaaqa wa yaquuba naafila wa kullan jacalna saalihiin. Kon suuf si nga xam ni moom la Ibrahima gàddaayoon jëm mooy suufu Saam. Ibrahim dafa sax ab diir ci dëkk boobu ñuy wax Xaraan, fa la dence soxna doomu baayam bu ndaw la denc, ku ñuy wax jigéen ji ñuy wax Saara. Waaye taxul nag mu am fa ak yaatu rek, xolam neexul ci dëkk boobu daal, ngir waa dëkk bi wuy si wuñu woote bi, ñu néewa ko ci wuy si, muy Loot ak ñeneen ñu néew. Loolu moo sabab mu dogu ci gàddaaye ci dëkk boobu. Kon li sabab gàddaay gi kon mooy ñàkk guñ ko ñàkk wuy si, waaye ak noonu gu tar guñu ko noonu gu dox diggante Seydina Ibrahim ak ñi ko gëm ak jaamukati xiram yi. Mu daldi dañ ci ñoom ba set, daldi leen di wan ginnaaw. Moo tax suñu boroom tagg na ko ci sababu ci taxawaayam boobu mu taxaw ak soññ it jullit yi ci ñu roy ko ci taxawaayam boobu moom Ibrahim, mooy dëkk ba mu nekk di fa woote tawxiid, boo gisul lum xam mu gàddaay bàyyi leen fa te dañce way jaamu xiram yooyu. Moom la suñu boroom wax ci alxuraan di digal jullit ñi leen xad kaanat lakum iswatun xasanatun fi Ibrahim walladina maahu id qaalu li qawmihim inna buraau minkum wa mimma taabuduuna min dunillah kafarna bikum wa bada baynana wa baynakum al adaawatu wal bagdaau abadan xatta tuminu billahi waxda. Moo tax suñu boroom dafa wax jullit ñi leen Ibrahim na doon seen royteef mook ña ko gëmoon. Ibrahim na doon seen royteef mook ña ko gëmoon, ndax dañoo wax seenu nit ñi leen dañ nañu ci yéen, dañ ci lépp lu ngeen di jaamu lu dul Yàlla, weddi nañ leen ak mbañante it moom lañ fas yéene doxale suñu diggante ak yéen, akuk noonoo li feeg ngeen di gëm Yàlla te wéetal ko. Noonu kon bi mu dañee ci mbooloo moom yi la daal di ànd ak ñi ko gëm, moom Ibrahim mu gàddaay dem suufu Saam. Suufu Saam moom la ñuy tuddee suufu Kanaan. Foofu la sax ab diir, waaye ba mu fa daataan yàgg suuf si am bekkoor bu fa wàcc, am xat-xat yu fa wàcc, ab xiif bu tar wàcc fa. Loolu moo sabab Ibrahim toxowaat suufu Kanaan, suuf si tam mooy suufu Palestine, ànd ak waa këram ngir sàkku ji wërsëg ak ngir sàkku ab dund ak ngir seeti fu am ñax Ak juram mën a dunde. Loolu moo sabab mu jóge ci suuf soos yi moom Ibrahim jublu Misra. Ibrahim bi mu demee ba dugg suufu Misra, benn bés mu ànd ak Saara, waaye ñu dem ba dugg ci benn dëkk boo xam ni benn buur bu topp bakkanam moo fa nekk. Ñu dem ca buur ba ni ko am na góor gu ñëw fii gu ànd ak jigéen ju rafet. Buur ba yónnee ci Ibrahim, ba mu ñëwee mu laaj ko ni ko kii nga àndal ko mu ni ko sama mbokk la, sama rakk la wala sama mag la. Ba mu waxee ne sama, mu ni ko andil ma ko. Ibrahim dem ci Sarra ni ko fii man rek maa yow noo fi ay jullit, maa yow képp noo fi ay jullit, te buur bi laaj na ma, ma xamal ko ni ko sama rakk nga, bul ma weddi nag boo demee. Xamal naa ko ni ko sama rakk nga, boo demee bul ma weddi. Daal ni ko nag demal wujji. Bi Sarra demee, buur bi jóg jëm ci moom, bëgg koo laal, bëgg a jëfandikoo ci moom ñaawteef ci force, waaye sunu boroom jàpp ko, mu mel ni loxo bi dafa sem, li tàmbalee ci loxo bi ba ci mbagg ma lépp wow koŋ. Mu ne jigéen ji ñaanal ma Yàlla duma la lor. Bi soxna si muy Sarra ñaane Yàlla ba loxo bi melaat na meloon, mu jógati jëmati ci moom, la ko daloon dalati ko, loxo bi woowati. Dañoo wax ni Sarra bi muy dem di wujji dafa ñaan sunu borom ne ko man de xam nga ne soxna sab yonente laa, ku fas yéene sangeewu laa, fa su ma yéene seq ak kenn dara lu dul sama borom kër, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ayu buur bi. Ñaan googu yi moo sabab bi buur bi yëkkati loxo mbëgg koo laal képp, loxo ba mel ni dafa sem te mooy paralysé ba ca mbagg ma. Bu ko ne ñaanal Yàlla, ba mu ñaanee loxo bi dellu fa mu nekkoon, mu bëgg koo laalati, mu defati nam defoon. Ba mu ko defee ba muy ñetti yoon la woo kenn ci dag yi ni ko yow indiloo ma nit say. Kon dañuy dugal xissa Ismaayil ci biir xissa Ibrahim alayhi salaam. Ismaayil ab yonent la, bokk na ci yonent yi alxuraan tudd. Sunu boroom wax na ci alxuraan ni waskur fil kitaabi Ibrahima waskur fil kitaabi Ismaila innahu kaana saadiqal wa'di wa kaana rasulan nabia. Ginnaaw bu mu tuddee xisab Ibrahim ak baayam ba noppi, tudd na ay yonent ba tuddaale ca Ismail ca suuratu Maryam, ni yonent bi waskur fil kitaabi Ismaila innahu kaana saadiqal wa'di wa kaana rasulan nabia. Wooteb Ismail, boroom xam-xam yi dañuy wax ni weesu wutoon giiri arab yam nekkaloon, yam doon dund ci seen biir la doon woo ci diina jëm nekk. Waaye liy tàmbali xisa Ismail mooy Ibrahim dafa dem ba xeemem doom lool, ba ñaan ko sax sun borom, ñaan sun borom doom ju baax, ni ko rabbi habli min as-saalihiin. Te booba Saara mag la bañ ñàkk ci moom yaakaar ne war naa mën a am doom. Mu mel ni dafa yëg-yëgu Ibrahim boobu moom itam muy ñàkkuk doom gi metti ko metti ci moom. Moom Saara mu wax Ibrahima ni ko Yàlla ginnaaw xañ na ma doom, dama jàpp ne danga war a jël sama jëbër bi denc ko muy Haajara, ndax lee Yàlla wërsëgal la ci doom. Te booba Saara mag la, te it dafa jaasiroon, maanaam amuñ ci moom yaakaari doom daal, kenn yaakaarutul ci moom doom. Bi mu ko waxee loolu Ibrahima denc Hajar. Bi mu ko dencee Yàlla dogal ci moom Ismaayil. Moom la biibal bi di wax ca safru takwin, di wax ni Ismaayil dégg naa li nga ci wax. Mu mel ni Yàlla day wax ak yonte Yàlla Ibrahim ni ko Ismaayil dégg naa la nga ci wax, waaye danaa ko barkeel, danaa ko yëkkati, danaa ko baril ak njabootam.
Na am 12 doom yoo xam ñëpp ay kilifa la ñuy doon. Danaa leen def ñoom doomam yooyu ñu doon aw xeet wu mag. Ma nga ca al ashaax. Dafa mel ni lii ab junj la woon ci xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. 12 ñooñu muy wax it mooy xulafaa ur rashiduna yi, dañ leen wàññi bañ mat 12. Ndax loolu am na ci benn xadis bu Abdul Malik ibnu Umayr wax, jële ko ci Jaabir ibnu Samura, mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ni 12 amir danañ nekk ci sama xeet wi. Bi mu waxee loolu nag daal di waxaat beneen baat boo xam ne dégguma ko. Nee na ma laaj sama baay ni ko lu yonente bi wax, mu ni dafa wax ni ñoom ñëpp ci Qurayshin, waa Qurayshin la ñuy bokk. Loolu mi ngi ci Saxiixu Buxaari yi ak Muslim, dëppoo ji ak lee nekk ci Safru Takwin ci biibal ba. Wax nañ ni bi Ismaayil di juddu booba Ibrahim mi ngi am 86 at. Ismaayil jëkk naa juddoo Ishaq, mage na Ishaq 13 at. Ismaayil moom la alxuraan melal ci ak lewet, fa basharnaahu bi gulaamin xalim. Waaye ginnaaw bu Yàlla wërsëgalee Ibrahima Ismaayil ci Hajara, mu mel ni Hajar dafa daal di tàmbali yëg boppam, di yëg teraanga jooju ko suñu borom teral. Loolu yi bokk na ci li indil Saarata fiiraange ci digganteem ak Hajar. Mu sàkku ci Ibrahim ne ko danga koy soril nag, yóbbu ko feneen ba dootuma ko gisati, ndax mënuma dékku di nekk ak moom. Waaye Ibrahim wéyal loolu yi Saarata sàkku ci moom, wéyal bëgg-bëggam boobu. Kon loolu moo sabab Ibrahim yóbbu Ismaayil ak yaayam Hajar ca doji Faaraan. Doji Faaraan nag mooy suufus Màkka jamono bi nu toll. Kon gàddaay gi Ibrahima gàddaay yóbbu Hajara ak Ismaayil ca doji Faaraan te mooy Màkka, ak xew-xew ya fa am, moom la ñuy bëgg a nettali nii ci bunt bi. Boo demee ci Saxiixu Buxaari, jële nañu ci Ibnu Abbas radiallahu anhu, mu wax ni ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni nit ñi, jigéen ñi jëkk jël, jigéen ji jëkk jël ak laxasaay takk ko ci ginnaawam, muy diriku ci ay tànkam ba tànk yi du feeñ, mooy Hajar mi yaayu Ismaayil. Dafa jëloon lu mel ne laxasaay takk ko ci ndigg li, buy dox muy buubu ci ginnaawam di far tànk yi ngir muy ragal fiiraangey Saara. Noonu la Ibrahim jëlee Ismaayil ak yaayam. Jamono booba Ismaayil mi ngi nàmp, mu dem ba indi ko fii Kaaba gi nekk tey, mu teg ko ci ron ak garab gu nekkoon ci tiim Zamzam, ca kaw tiim jàkka ji ca kaw. Booba Màkka kenn newu fa, ndox it amu fa. Mu dem rek teg leen fa, daal leen di bàyyee benn mbuus bu def tàndarma ak benn mbuus bu def ndox, daal di dëpp woon leen gannaaw. Waaye Haajara topp ko di ko wax: yow Ibrahim, ana foo jëm? Dinu bàyyi ci xur wi, kenn newu fi, dara newu fi. Waaye mu wax loolu ay yoon: Ibrahima, ana foo jëm? Danga noo bëgg a bàyyi ci xur wi te dara newu fi. Mu ko waxee ay yoon, gestuwu ko. Waaye Haajara laaj ko ni ko: ndax Yàlla moo la digal lii? Ibrahima door ko tontu ni ko waaw. Mu ni ko kon di dunu sànk. Noonu la Ibrahima demee, waaye nag ànd ak xol bu naqari rek ci tàggoo gi mu tàggoog jabaram Tàggoo gi mu tàggoo soxnaam soosi ak doomam, waaye nag bëgg-bëggu Yàlla dafa notoon bëgg-bëggam, mu wommatu ñeel boroomam, daldi wéy. Muy wéy nag ma ngay ñaan ñaan yi Alxuraan di nettali, di wax ni: rabbana inni askantu min dhurriyati bi waadin gayri di zar'in inda baytika almuharram rabbana li yuqimu salaa faj'al afidatan min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min alsamarati la'allahum yashkuruun rabbana innaka ta'lamu ma nuxfi wa ma nu'lin wa ma yaxfa ala Allahi min shay'in fi l ardi wala fi sama. Ñaan googu la Sayyidina Ibrahima doon ñaan. Mi ngi wax Yàlla ne ko: yow sunu borom, man de dëkkal naa sama njaboot gi ca aw xur ci xuru Màkka, te xur wi amutum mbay, ma dëkkal leen fii nga xam ne fi leen fas yéene tabax sa néeg bi. Bam ne inda baytikal muharram, daf ma ne wax yu sunu borom la, ndax néeg bi amagutoon, waaye fiñ fas yéene tabax néeg bi. Muharram ji it te muy tekki mooy néeg bi nga xam ne danga araamal ci nit ñi ñu di ko doyadal mbaa ñu di ko mbaa ñu sàkk ci moom dara lu ñaaw. Mun Yàlla dëkkaluma leen ci xur wi de, dëkkaluma leen fi ludul ngir bëgg rek ñuy taxawal julli, ngir bëgg rek ñu jaamu la te wéetal la. Yàlla yow sama borom, mun yow sama borom na nga def xoli lenn ci nit ñi ñu jeng jëm si ci ñoom, di leen ñeewant. Yàlla yal na nga leen wërsëgal ci barab bii, barab bu sori bii, na nga leen fi wërsëgale xeeti meññet yépp ngir ñu sant sa xéewal gii nga leen defal. Yàlla yow sama borom, yow day xam nga li nëbbu ci sunuy mbir, xam nga li feeñ ci sunuy mbir, te xam nga it li ma nëbbu ci njàqare ci tàggoo gi may tàggu sama njaboot gi, tàggoo gi may tàggoo sama soxna si, te dara ump la ak lu mu tuuti tuuti, moo xam ci suuf la nekk mbaa mu nekk ci kaw asamaan. Waaye mu ñaan ñaan googu daldi dem. Hajara daldi tàmbali di nàmpal doomam, di naan ci ndox moom yi, waaye dafa dem ba lim yoroon ci mbuus mi jeex, la fi nekkoon ci mbuus mi ci ndox jeex, mu mar moom ci jëmmi boppam, doom ji it mar, muy xool doom ji muy battar ñi ko, mu daldi jóg ngir mënatu ko xool, daldi gis ne Safa mooy doj wi fi gën a jege, mu daldi gaaw dem fa, dem taxaw ci kaw Safa, daldi jàkkaarloog xur wi di xool ba xam ndax dana gis kenn nam déet. Mu xoolee gisul kenn, mu wàcc ci Safa dem ci biir ba agsi ci xur wi, daldi yëkkati ñaari përëgam, daldi dox doxu ku farlu, daldi ñukk ba dem ba ca xur wa, ba jéggi xur wi, dem ba ca doj wa ñuy wax Marwa, dem taxaw ca kaw. Ba mu taxawee ci kaw daldi xool ba xam ndax dina gis kennam déet, waaye gisul kenn. Loolu yi def na ko juróom-ñaari yoon di baagante, saa bu demee ba ca kaw dojee mu taxaw xool, ma ngay seen doom ja muy lacc lacc di battar ñi ko, mu jàpp ni rek dana faatu ngiru mar ak yërmaande ju tarja. Ibnu Abbas nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu yi moo waral nit ñi di dox diggante Safa ak Marwa. Waaye bi mu demee juróom-ñaari yoon bi ba taxaw ci kaw Marwa la dégg ak kàddu, mu daal ni noppil, boppam lay waxal kat, noppil, daal di déglu, daal di déggaat ak kàddu. Mu daal di wax borom kàddu ni ko dégtal nga ma sa kàddu, bu fekkee am nga ndimbal loo nuy dimbalee. Far xool gis malaayika mi, te mooy Jibril, mu nekk ci bérébu Zamzam. Malaayika mi dafa ñëw rek daal di jeqi, Jibril ñëw daal di jeqi ci am laafam ba ndox mi feeñ. Mu daal di koy kobas, ba mu ñëwee daal di tàmbalee tànq ci ndox mi di sotti ci mbuus mi mu yoroon, te booba mi ngi fuur, saa bu sottee mu fuur di génn di sotti, muy fuur. Ibnu Abbas nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni yal na Yàlla yërëm Ummu Ismail, ndax bu bàyyee woon Zamzam mbaa bu tënkutoon ca ndox ma de, kon Zamzam bët mbell muy mbell bët bu jege ndox lay doon, am mbell lay doon mu neex te ndox mu jege lay doon.
Waaye mu naan daal di nàmpal doomam. Nee na malaayika mi wax ko ni ko bul tiit, bul ragal, Yàlla du la sànk, ndax fii néegub Yàlla fi war a nekk boo xam ne sa doom ji ak baayam ñoo koy tabax, te Yàlla du sànk ay waa këram, du sànk ay nitam, du sànk ay ñoñam. Booba Kaaba gi foofa aw tund la woon, aw tund la woon wu tunde, wal mi di ko wër ci ndijoor ak càmmoñ, nga xam ne saa bu walee wal mi di koy jaar ci ndijoor, di ko jaar ci wetu càmmoñ. Noonu la continuer nekk fa moom képp ba mbooloo mu jóge Jurhum, mu bokk ci giirug Jurhum, jóge woon Saam jëm Yaman, wala ñu jóge Yaman jëmoon Saam ci am commerce, ñoo fa romb. Bañ fa rombee wàcc ci suufu Makka, gis ay picc yuy biiw, ñu ne xur wi de bañ fiy mujj ñun ndox xamuñ ko fi woon, te picc yii de ndox la ñuy biiw daa mel. Daal di yebal nit jëmmu mu dem seeti dikk ni leen ndox la de. Ba mu ñëwee xibaar leen ni leen ndox la, ñu jàll di jóg. Booba Haajara ma nga ca ndox ma. Ba ñëwee ñu ne ko ndax mën nga noo may nu wàcc fii di la wettali? Mu ne leen waaw, waaye nag na ngeen xam ne ndox mi amu leen ci benn cër. Ñu ne ko waaw, xam nañu ndox mi amu ci benn cër, sam ndox la, waaye boo nu mayee ñu wettali leen daal ñun ñu wàcc fi. Mu may leen ñu wettali ko. Ibnu Abbas nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni bu Ismaayil kat bi muy wax loolu it teewul bu wettal képp la bëgg. Ñu daal di wàcc. Wettal képp la bëgg, moo tax sart boobu mu leen sartaloon ni leen seen yoon di nekk ci ndox mi, daa mujj wàcc sart boobu yi ngir ñor gu ko wettal gën a ñor. Ñu wàcc fa nekk fa moom. Ba ñu wàccee dañu daal di yeble ca seeni waa kër, ñu woo mbooloo, ndax booba ndox dafa jafe, daanaka tuxum nit ñi lépp ñu ngi ko daan teg ci sàkku ndox ak sàkku ab sàmmukaay rek. Noonu lañu wooyee seen waa kër, ñu bari daal di ñëw sanc fa nag bam doon ay néeg yu baree bari. Foofu la ay kër yu baree bari, foofu la Suleymaan, foofu la Ismaila màgge nag, daal di jànge ci ñoom làkku arab. Ba mu màggee nag yéem leen, ñu dencal ko fa soxna su bokk ci ñoom. Walanteerug Ibrahim ci doomam jooji muy Ismail. Kon noonu la Ibrahima bàyyee njaboot gi foofii ci xur woow wii ci Makka, waaye nag fàttewu leen, sàgganewu leen nit, ndax daana def léeg-léeg mu ñëw fa seet si leen. Li sunu borom di wax ba mu demee ba màgg nag, ba mën a jëf li baayam di jëf, war a mën a ba ànd ak baayam di liggéey, war a mën a ber liggéey boppam. Noonu la Ibrahima génte ci biir nelawam, ñu digal ko ni ko na nga rendi sa doom ji. Nekk na ci hadiis yu wér yi ñu jële ci Ibnu Abbas, mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ni géntug yonente yi ak wax wi la. Moo tax bi mu ko géntee jàppewu ko gént, waaye dafa xam ne lii ak wax wi la ku jóge ci sunu borom. Waaye mu mel ni loolu nattu la gu sunu borom doon nattu ab xaritam Ibrahim ci di ko rendiloo doomam jooji nga xam ni ginnaaw bu mu demee ba def mag ba yaakaaratul doom la ko am, nga xam ne da cay am mbëggeel gu tar. Mu di ko nattu ginnaaw bu mu ko digalee mu yóbbu ko ba ca ndànd fay fay mu wocc ko fa mook yaayam, mu def ko ci ak muñ ak xol bu naqari. Sunu boroom nattoowaat ko, mu gént mu ni ko rendil ma doom ji. Mu doon lu yéeme. Waaye nag lépp rek sunu maam Ibrahim daal di gaawtu ci fas yéene def ndigalu sunu borom loolu yi, daal di koy wax doom ji ngir loolu gën a mën a dalal xelam ak gën a mën a woyof ci moom, ci mu di ko not rek di jekki-jekki di ko rende. Loolu Alxuraan di nettali ci aaya yii: wa qaala inni zaahibun ila rabbi sayahdini.